Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër-këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu saf fabal sa mbir yi jébbule.
Hasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadahtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihil muqaddamaati rabbiya. Washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim zulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñi ànd ak nun ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb, tey ànd ak nun itam ci sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, ñoo ngi leen di nuyooti ci jotaay bi ñu leen baaxoo di nuyoo, te mooy Serigne Touba amul morom, àjjuma ji jot ci waxtu wii. Di leen waxati asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di masawu te di leen ndokkale woy gi ngeen di woy di abonné ci paas yi, di ànd ak nun waxtaan yi, te mu wóor nu ne ki koy wax taxul, waaye ci ki muy wax rek a tax. Yal na leen Sëriñ Tuubaa boole fay te fay nu te nangul nu ci yërmandeem. Émission Sëriñ Tuubaa amul morom nag tey daa ñëw ngir waxtaane ay baat yoo xam ni sunuy mbokki taalibe noo ko sàkku ci nun ngir nu def ci ak yaatal. Nuy sunuy soppe nag di sunuy xarit Sëriñ Xaadim Kan, ma di ko siyaare bu baax, di murit saarix, di ko bëgg Sëriñ Tuubaa, di boroom xam-xam, di sunu mbokkum daara, di ñaan Sëriñ Tuubaa dolli ko ndimbal ak tawféex. Di ko jottali itam sunuy siyaar ak sunuy nuyoo ci sin daam seen 18 safar. Boo déggee dàkkantalam rek nag da nga xam ne moom murit la, bëgg Sëriñ Tuubaa te di ko dund. Ñu ni kat Sëriñ Tuubaa day solution, Sëriñ Tuubaa mooy solution, Sëriñ Tuubaa mooy actualité, Sëriñ Tuubaa mooy résultat. Ñu ne ñetti baati tubaab yooyu yëpp gis nañ ni jëmmi Sëriñ Tuubaa ji lay firi. Ñu ne ma nag loolu kat bëgg nañ nga yaatal ko waxtaan ci. Loolu nu bëgg ma def ko sax ñoo ma ko dàq, dàq ma koo def foofu, waaye seenu baax ak bëgg maa dugal rek ak paas ma bal bi rek moo leen ci dugal. Waaye yàlla na Sëriñ Tuubaa boole defal ndimbal ak tawféex. Nee naa leen nag wax ngeen téeméeri dëgg ak fanweer, ndax ñetti baat yooyu sax danoo mel ni ñetti baat, waaye benn baat rek lanu. Ndax li ko waral mooy dañuy firante te di gungente. Xam naa sax baati tubaab la, universel Boubacar Konaté moom bu fi jege woon gën ma koo firil ci wolof, waaye it lu ma ci dëngal dana ko jubbanti bu ko déggee. Ndax boo xoolee solution mooy pexe, moom la arab di wax xawlu, mooy mbir mu ne nit bu ca amee jafeñ-jafeñ muy problème ak ku jaaxle, da cay bëgg pexe mu saafara loola. Pexe mooma nag ñëw di saafara loola, loolu la ñu tuddee solution problème booba. Bu ko defee kon mooy pexe. Bu ko defee nag nit nag la mu amut solution ngay dégg mu naan pexe amu ca. Waaw, boo déggee pexe amu ca mooy solution amu ca. Kon solution mooy pexe mu ñëw di saafara lu mu fekk muy jafeñ-jafeñ ci borom. Defe naa nag actualité moom mooy loo xam ni looy dund la ci teew. Ku ne xam na ne nag solution balaa am problème daa am. Te nit nag lay problème am su ko matee problème actualité la ci moom. Ndax nit liy problème am day ub boppam, mooy tax xelam du dal, mooy tax xolam du sedd, moo koy jaaxal. Kon jamono jooja loolu lay dund. Kon la muy dund mooy actualité ci moom. Kon problème boobu moo doon sa actualité. Problème li fi ak duurut actualité ci yow rek, problème booba dese na doon problème ci yow. Sa waaye damaa am problème, luy sa problème nga naan daaw la woon waaye ren moom ëwma ko, loolu dese naa doon problème. Problème moom balaa doon problème day doon actualité yi borom, nga xam ne lu ko saafara rek lay wër. Kon foo fekk problème actualité lay doon ci borom problème ba. Bu ko defee kon solution nag bu dikkee résultat feeñ.
Waaw, ndax solution mooy ginnaaw bu pexe ma amee, résultat bay judduwaat ci ginnaawam. Loolu la ñuy wax jayxit ja. Kon boo xoolee daa mel ne ñetti baat, waaye benn baat la. Ndax solution du am te fekku fi problème. Problème su matee problème, actualité yi borom la. Su solution dikkee, résultat feeñ. Bu résultat feeñee, jàmm am. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag mooy dëggi dëggi loolu. Bu ko defee nag loolu, bala ma caa ñëw dëgg-dëgg, dama lay njëkk a wax ni jëmmi tawxiid li mu saxal te saxal loo na ko ñun ñëpp, mooy problème bu mu mën a doon ci àddina dal mbindéef, moo xam mbiri àddina la, moo xam mbiri àddina ak alaxira la, ak lu mu ca mën a doon, lay solutionné problème ba ci tawxiid ci loxol Yàlla dong la ne. Amul benn mbindéef bu mën a solutionné benn problème ak bu mu mën a doon nag, ndax loola kàttanam ak man-man ba ci loxol Yàlla rek la nekk. Moo tax mu dinu wax loo laa xawla wala quwwata illa billah alxaliyi alxasim. Amul kenn kenn ku am benn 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 xeetu solution, ndax laa googu annaafiyatu li jinsi la ci grammaire arab, ñaari laa yépp. Amul benn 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 xeetu solution bu mbindeef yor, ndax mbindeef amul benn force, muy force man-man, force xam-xam, force sañ-sañ bi mën a tax nga solutionné problème, amul ci benn loxol mbindeef bu mu ne, illa billah, ci Yàlla rek la ne. Alxali ku màgg ka, alxasim ku kawe ka, subhanahu wa taala. Kon Yàlla mooy ki yor solution problème yépp. Ku dul Yàlla yoroo benn solution problème. Li ko waral mooy Yàlla moo sàkk problème yi, sàkk seeni solution, ndax wallaahu xalaqakum wa maa taxmaluun. Yàlla nu bind nun ñi am problème yi, waaye moo bind it problème yi niy am, waaye moo bindaale solution yi koy solutionné. Kon kooku rek a mën a solutionné problème yi. Matug Yàlla sax tax na sun borom bu dee solutionné problème, dadul def problème bu ne mu wutal ko solution boppam. Déedéet, loolu ku matadi moo koy def ak kuy jéem te mënut, comme mbindeef yi ni nun, mbir mu ne dañ koy jéem a wutal solution boppam. Loolu na daa tax day yokk suñuy problème te dara de solutionné wu. Waaye suñu borom ak matam daa tax moom benn solution lay feeñal, solutionné ci tous les problèmes, problème yépp. Ma jox la ci misaal, boo xoolee Yàlla benn yonent leen di ci kaw suuf, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga dégg sax ñu ne 313 yonent, waaye 313 yëpp kenn ki rek la, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi xam-xam nañ loolu. Yonent bu ne daa yoroon benn mission ci biir mission bi yonent bi rek, daa yoroon benn pàcc indil ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye benn mission la, mission bi yonent bi la, jenn jëmm la, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek la. Moo tax bi mu agsee dane wa ma arsalnaaka illa kaafatan lil naas, waaye wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, waaye xaatiman nabiyin wa imaamal mursalin, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko salli ala hisbil ilah nihmatihi baabil ilah siraatihi hudal ilah wa sahbihi wa sallami ak ahmaduna muxtaaru nuuru rusuli alayhi xayru salawaati mursali. Moom rek mooy leeru yonente yépp. Waaye gis nga yonent Yàlla Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam, nga xam daa mel ne jenn jëmm, moom la Yàlla def muy solution bépp problème bu mbindeef am ci addinaam ak ci alaxiraam ak bu mu naratee am. Te jenn jëmm la muy benn solution, waaye di solutionner problème yépp. Nga xam ne comme doy ci solution dootoo desee problème. Sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuur bi isni rabbihimu ila siraatal mustaqim. Boo xoolee itam kitaab googu ma wax muy alxuraan jooju ma ko jox, benn téere la boo xam ne moo mos di wàcc nag. 104 téere yépp bu ci nekk jukki la ci biir téere bi, 113, 103 yi, waaye lépp mi ngi symboliser jëmmi alxuraan, moo ñëw synthétiser lépp muy benn téere. Waaye gis nga benn téere boobu Yàlla def na ko muy solution problème yépp. Alxuraan day solutionner problème yawoon ak yi ñuy dund ak ya dikkagul. Problème bu nit mën a am ci addinaam ak ci àlaxiraam, alxuraan mooy solutionner problème boobu. Te benn téere la. Alxuraan wax na ko: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasaara. Nun Yàlla noo ko wàcce, defuñ ko lu dul mu doon saafaras bépp jàngoro. Saafara nag mooy solution, ndax nit lay problème am mooy jàngoroom, la koy saafara mooy solution ba di yërmande. Solution fu mu ñëwee yërmande wàcc na, waaye nag ñeel ñi ko gëm, ñeel ñi ko gëm. Moo tax Sëñ Tuubaa ne huwa shifa min kulli daa, waaye liman alayhi tamada. Nag alxuraan solution bépp problème la, mooy saafara bépp jàngoro la, waaye nag ci kaw ki ko doyloo ci mu solutionnel ko problème am. Waaye ki nga xam ne alxuraan doyu ko ci solution, li alxuraan di mën a solutionné solutionné du ko solutionnel problème am. Waaw, moo tax it solution boo ko amee mu mat solution, da ngay xam ni am nga solution, nga doyloo ko. Sëñ Tuubaa solution la bu nu Yàlla tawféexale ngir mu solutionné la suñ problème yépp, te moom mooy doon actualité faw, te résultat yi moo ko doon, te dinaa ci yegsi. Waaye damaa bëgg a wax ne suñ borom mooy solutionné problème yépp te ci loxoom la nekk. Boo ko defee gis nga kon loolu ki ko gëm Mu solutionné la. Waaye wa man abaaxu turida nag saa xasratin wa nadami. Léegi nag Sëriñ Tuubaa mooy solution moom, mooy résultat. Ni mu doon actualité faaw nag, loolu sax wax na ko fu ne. Ndax habli samaani bisil baqaay, Yàlla bi ma defee may borom jamono ji, joxuma jamono jii ma war koo yilif 100 at, bu jàllee keneen ñëw, déedéet, fii ba faaw maa xew te bàyyi xew faaw, jamono ki sama loxo la ne. Sëriñ Tuubaa ginnaaw ak feeñam kenn duutul feeñ ci ginnaaw, moo fiy nekk faaw te du fi jóg, donte gisoo ko ci ay bët. Lii to yabal humra wa jahdi bis zumar xiinan fa xiinan xayru haadin xat xamur. Man Sëriñ Tuubaa bi ma Yàlla feeñalee ma doon borom jamono ji, di leen dimbali seen digganteeg seen borom ak di leen xettali ñi jamonanteeg man ci saahir ak ginnaaw jamono joojo ku dikkate ba keroog Yàlla wal buftu ba, ndimbalaa kon bi dox seen digganteeg seen borom man la. Su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamul, Sëriñ Tuubaa rek a fi ne te moo fi nekk faaw. Kon kooku mu actualité gi mu doon moom amul werante. Résultat it moo ko doon, ndax ni mu doonee résultat mooy li taxoon Yàlla sàkk dënd bii, indi fi yónnente yi, wàcc fi téere yi, indi fi ndigal yi ak lislaam ak diine. Loolee résultat ba jëmmi Sëriñ Tuubaa ko taxawee. Waaw, Sëriñ Tuubaa mooy résultat ba. Moo tax nga dégg mu naan sama dikk wecc na dikkub ku Yàlla musa wàcc, wàccaxal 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 xayaati ka kulli mursali. Yaa ngi dégg? Yaa man wahabtali ujura rusuli. Waaw, ma seen borom def na sama jëmm ji, sama dikk dafa taxaw taxawaayu kum musa yónni. Mooy moom day résultat bi. Sëriñ Tuubaa bu njëkkoon a ñëw kenn dikk, loolu sax xam naa xóot na, waaye noonu la demee, waaye résultat la. Moo tax mu ne waccaxal xayaati zaata yumnin wasaxa wasaata bisirin wa hudan wa manfaxa. Li fi indi woon yónente yi, indi fi alxuraan, indi fi diine ji, loolee résultat ba sama jëmm jee koy jëmmal. Kon kooku xam mooy résultat moom. Te problème yi saa yu solution amee rek résultat taxaw. Sëriñ Tuubaa résultat. Léegi nag Sëriñ Tuubaa mooy solution, ci laa bëgg a ñëw dëgg-dëgg, mooy waxtaan wi. Bi mu doonee solution rek, booba la doon actualité, booba la doon résultat. Ndax bi ma ko firee defe naa dégg nga ko. Sëriñ Tuubaa solution nag du nun noo ko wax, du Sëriñ Xaadim Kan moo ko wax wala Sëriñ Daam Seen, déedéet, Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam ci ndigalul Yàlla. Te nag Sëriñ Xaadim, maa ngi lay yëgal ni problème boo gis na problème ba toll, solution ba noonu lay toll. Lu ko may du ko solutionné. Ki am problème mu 2000, kooku solution mooy 2000 francs. Waaye problème mu million, ku ne xam na ni 2000 francs du ko solutionné, ndax 2000 francs solution la, waaye solution problème mu 2000 la. Million mooy solutionné problème mu million, milliard noonu la neen noonu. Kon problème bu ne nam toll la solution di toll. Jamono nag ci jëmmi boppam, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, te kenn ku ne nam toll lay seeree solution yi. Xam nga ne li yonent bi jàppe muy problème, loolu mat na problème. Yonent bi gisal xeet bi problème boo xam ni yëg na ne warees na leen ci wutal solution, ndax résultat bi xeet wi résultat bi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, aw xeetam la nu te da leen a yërëm. Harisun alaykum bil muminina raufur rahim, alxuraan a ko wax. Li nu dal da koo métti moom yonent bi, te am na ci nun ñeewantu, am na ci ñun yërmande. Yonent boobu moo nu sàkkul ca Yàlla problème yi nga xam ne nar naa xew ci suñ mujj jamono jii fi Sëriñ Tuubaa di feeñe ba keroog àdduna di tukki, lu fiy doonati problème te mu doon problème bopp buñ ko solutionné wut mën naa yàq suñ àdduna, yàq suñ alaxira. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yëg ni loola kat wartiif bi ci loxoom la nekk, mu sàkkul nu ci Yàlla solution. Yàlla mi nga xam ne nag nee naa la solution yëpp ci loxoom la nekk, te moom dong nga am kàttanu mën a solutionné problème yi. Yàlla moo tibbe ca boppam jëmm ju tudd Sëriñ Tuubaa, wàcceel nu ko ci àddina ngir mu doon solution bépp problème bu nu dal ak bu nu naratee dal. Sëriñ Tuubaa yërmande la junu Yàlla yërëme, ndimbal la lu mu sànni, nañ ko dimbali ko, suñ tawfiix la, nañ ko xosante. Sëriñ Tuubaa da adversaire, Sëriñ Tuubaa daa dikk ngir solutionner problème yi. Looloo tax nga dégg mu ne yonent bee sàkku sama dikk ca Yàlla. Loolu bind na ko fu ne. Ala lasi talaba kawniyal xadim lahu salaama sil bariyatal xadim raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadim wa abdallahi. Kon yonent bi daa sàkku ci Yàlla lu nu solutionnel suñuy problème, Yàlla indil nu Sëriñ Tuubaa mu doon solution problème yépp. Moo tax Yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom lañ koy wax. Yow dong la ñuy jaamu, waaye ci yow rek la ñuy sàkkoo ndimbal, ndax yaa nu mën a dimbali ko suñu problème yi. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla nag dimbalee na leen sama jëmm ji. Hadiyatullahi almuhin saaqat li xayri yàlla hiin wal yawma bii allahu yuhin man shaahu fi xadi. Yàlla mi nga xam ne moo yor ndimbalul tey ak ëllëg, te kum dimbaliwul say problème dara du ko solutionné, def na sama jëmm ji ci lay dimbalee kum naratee dimbali tey ak ëllëg. Kon ci lay solutionné problème mu ñëpp tey ak ëllëg, ndax bi nasrillahi yansuru man yasha wa huwal azizur rahim. Kon loolu Yàlla moo ko dogal, moo ko def. Yaa ngi dégg? Sëriñ Tuubaa itam bi mu feeñee dafa waxal boppam ne Yàlla damaa indi ci kaw suuf ngir ma doon solution mbindeef yi.
Ci bépp problème nag bun am ak bun naratee am, te problème duutu fi des lu dul ne sama jëmm ji solutionné na ko. Ci kaw nag ñu yëg ni sunu solution la, ñu bàyyee ko suñu mbir yi mu solutionné ko. Boo gisee ba tey ñuy ami problème ak am yun bëgg amagun ko, am yun ragal muccagun ci, mooy dañoo yëgugul solution bi nu am. Te solution bi nu am buñ ko yëgul day toog rek, waaye bu ñu yëgee ni mooy solution bi ñu bàyyee ko ko rek lépp baax. Lu baaxagul dañ koo joxagul sëriñ bi, waaye lépp luñ ko bàyyee loola jag, te loolu Yàllaa ko dogal. Sëñ Tuubaa ni amarani rabbi, sama boroom moo ma digal. Kon da koo waxee ci ndigalul Yàlla mi yor solution yi. Loolu tawhiid ju leer la. Comme nam digale woon yonente bi ne ko fas dax bi maa tuumaru, bi mu koy indi ngir mu solutionné jamono ji, dana ko nag leeralal li ma la jox digal la ko. Sëñ bi ne xaddiimahu tafsiruhu bi fasdahi, même wax jooji la ma Yàlla jox man mii ñëw doon xaddiimam ci ndigalul Yàlla, ma wàcc ngir doon solution mbindeef yi. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Moo tax nga dégg sëñ bi di ko wax naan ko lii aw si li la si uridu wan fahi biyal wara yaa moo ko ne ngeen xan mit fahi, defal nga ma li ma bëggoon lépp, waaye damaa bëgg nag sa mbindeef yi nga solutionné seeni problème ci man, mooy jariñal sa mbindeef yépp ci man. Kon Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir doon solution mbindeef Yàlla yi. Sëñ Tuubaa ngoog, yaa ngi dégg. Moo tax ma ne amarani rabbi, Yàlla moo ma digal bi an usarriha, nee na ma nag leeral ko ca kaw. Bu doon jamono ji da nga naan médiatiser ko, na ko télé yi jël, na ko rajo yi jël, na ko bindkat yi bind, waaw, bu ko kenn umpule, nan ko tisaare ci groupe yi, na ko WhatsApp yi di def, kenn ko ne jumtukaay ba nga am ngir lan solution bu dikkee ku am problème tam nëbb la ne mooy solution, sa problème bu la gaañee day mel ne moo la ko teg. Waaye bu leeralee ne kat may solution, ku fajootul ci yow la. Moo tax Yàlla ne ko leeral ko kat bi an usarriha. Looy leeral mu ne bi an na nii, nga xam ne ñaari noonu yi mu indi noonu tawkiit la, waaye noonu tawkiit gi dafa ànd ak tawkiidu tasqiil. Mënoon naa doon tawkiidu taxfiif ci grammaire, waaye sa dëgg-dëgg li ma leen di bëgg a wax waxuwuma ko aal, du damaa màndi ci leer yi, du damaa gëlëm, du damaa juum, du damaa defe, du damaa njort, déedéet, sa dëgg-dëgg Yàlla ne ma naa leen ni ximman, man mii maay solution bi, ximman maay aaruwaay bi ndax mooy xabar ji, wa mafsahun maay làquwaay bi, xaatifun wa maxtuuf la, xaatifun wa maxtuuf la ci himman, wa malaasun maay wéeruwaay bi, moom it xaatifun wa maxtuuf la ci mafsahun. Mu ne waat faman araadal xayra, ku bëggati njariñ, résultat, solution ci sa problème fii kilta yi daare ni ci àddina ak alaxira, fal Yàlla si bii jox ma sa bopp. Gis nga jumla ji ci la Sëñ Tuubaa leerale ne mooy solution problème yépp, te amul benn problème bu dal nit baa mu narati koo dal ba keroog ñuy wal buftu bi ak ginnaaw buftu bi, bàmmeel ak la ca aju ak ginnaaw bàmmeel ba ñi dem yóomal xiyaam ak faw, problème mënatu fee juddu bu génn solution bii. Sëñ Tuubaa waaj yi diglul ximman may aaruwaay bi, ximman solution la, moo tax xabar la. Solution ñan la? Mooy ñi nga xam ne seen problème jural na leen seen xel dalatul, seen xol seddatut, seen fit dalatut, li ñuy ragal ragal nan ko, tiitloo na leen, dem nañ sax ba yëg ni lottu nan ci mën a jànkonte ak moom ak mën a xeexante ak moom, amatuñ capacité bi, seen pexe jeex na, luñ soxla solution ku leen ci aar. Ak problème bu mu mën a doon nag, moo xam daa juddu ci àddina yi kese wala àddina ak alaxira, ñooñu nag lu mën a jural seen problème boobu, andil leen seen taxawaay bii. Sëñ Tuubaa nee na seen problème solution ñëw na, himman aaruwaay baa ngi nii. Loolu ngeen ragal ba mu tiitloo leen, ba seen xel dalatut, ba ngeen di fér-féri, ba sax amatu leen capacité bi, ba sax mënatu leen a jànkonte ak moom, muy xeexante ak moom, man na leen aaruwaay ñëw na, mooy seen solution. Bu ngeen aaroo ci moom, li ngeen ragal dootu leen ko gis, dootu leen ko dégg, seen xel dana dal, seen xol sedd, ba noppi itam nag li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Kon bi an na ni himman, Yàlla nee na may aaruwaay bi. Kooku kon ku ko am ba noppi sax di amati looy tiit ak looy ragal ak lu lay jaaxal, daa fekk ne da ngaa xamut li nga am. Waaye boo xamoon li nga am, li si mën taxaa ne réew mu am Sëñ Tuubaa ku ne war a jaaxle ba mu des moom, waaye ñàkk gee xam rek moo ko jur. Waaye buñ xamoon ni ku am Sëñ Tuubaa waroo jaaxle, jaaxle gi jeex. Waaye ñàkk koo xam rek nag moo jur jaaxle yi des yëpp ba noppi. Waaye aaruwaay baa ngoog, te ki ñëw ngir aare, ñi muy aar mooy ñi nga xam ni amatuñ capacité ci seen bopp ci liñ tiit ragal ko. Ku leen aar rek ba duñ gisati loola, duñ ko déggati, seen xel dal. Sëñ Tuubaa neen bi an na nii himman. Kon nag solution ñoo ñii mooy man. Waaye wa mafsahun maay solution, mafsahun mooy làquwaay bi, làquwaay mooy solution ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoom leen ragal tiit ko, mu leen di dàq baa ñuy daw te ragal a dal ci kawam.
Wóor na leen ni dal ci kawam gënut ci ñoom, mu dal ci seen kaw gënut ci ñoom. Te lam leen di jural loraange lay doon tey wala loraange tey ak ëllëg. Ñoom kon luñ soxla fun làqatu. Ba làqatu googee jural leen ca kan làqu, day am capacité bu ëpp doole lan ragal. Man loola mën a jànkonteeg moom, loola ragal ko. Yaa ngi dégg? Nga xam ne boo làqoo ci moom doo gisati loola, doo déggati loola, doo gisati ku gis loola, doo déggati ku dégg loola. Kon yow sa solution mooy mafsahun, làquwaay bi. Sëñ Tuubaa neen sa solution feeñ na. Te àddina si nit ñi kenn génnul problème yii ma lay wax. Waaye li tax ñu dese problème yi ba tey mooy dañoo xamul solution bi nu Yàlla defal mooy Sëriñ Tuubaa ci àddina sépp, rawatina waa Sénégal. Làquwaay baa ngi nii, kenn wërutut a am loola ragal ba mu tiit loola, wala lu lay dàq, wala looy ragal a dajeek moom te mu jàpp ne mën naa yàq sa àddina ak sa àllaaxira, wala mën na laa tee am résultat bi nga bëgg ci sa àddina ak ci sa àllaaxira, te fekk nga am Sëriñ Tuubaa. Làquwaay baa ngoog, boo làqoo ci moom rek doo séena ci loolu, dootoo ko dégg. Kon solution bi ñooñoo ngi noonu. Wa malaasun. Malaasun nag solution la ba tey. Mooy solution am ñan? Mooy ñi nga xam ne moom jekk nanu ba jël seeni saak bëgg a dem, te fan bëgg a dem xam na ne mënuñu faa ñàkk dem, te li fi ak demuñu fa liñ bëgg duñ ko am tey, duñ ko am ëllëg, baa duñ ko am tey boo xamee ci àddina la yam, wala duñ ko am tey ak ëllëg bu dee ci Yàlla la jëm. Waaye xamuñu yoon wa, xamuñu dëkk ba, amaana sax buñ xamee yoon wa amuñu paas, buñ amee paas amuñu lu leen yóbbu, te li leen di yóbbu wóoru leen ba xam sécurité yoon weeg li ci aju, ñooña mën nañ leen koo seereelam déet. Sëñ Tuubaa neen yéen seen problème jeex na, ndax Yàlla indi na leen solution, mooy malaasun. Ku bëgg tee dem ci Yàlla, ku bëgg tee dem ca place bu baax yowmal xiyaam, ku bëgg tee dem te sag dem mooy lan, say résultat yi àdduna baax. Sëriñ Tuubaa neen wéeruwaay baa ngi nii, joxale ma seen bopp rek te bàyyee ma ak seen bopp, dinaa leen yeggale fa ngeen bëgg a dem, ndax maa fa jóge, maa fay dellu, min naa yoon wi, maa fa mën a yóbboo, maa am ndigalul dem, te ku ma bàyyee sa bopp ma defal la ci li nga ci bëgg ak li nga ci xamtikoon te boo ko xamoon bëgg ko. Kon wa malaasun, problème amatut, problème mu yegg ci Yàlla amatut, problème am Yàlla amatut, problème mu jariñu ci àddina ak alaaxira amatut, problème mu texe amatut, problème mu mucc ci seytaane ak yi nga ragal amatut, ndax malaasun solution ñëw na. Yëmu ca mu ni faman araadal xayra, gis nga mafoolum bihi la, muy complément. Koo xam ni sa problème mooy da ngaa bëgg a am njariñ, da ngaa bëgg a am résultat, da ngaa bëgg a réussir. Te réussir gi nag fii kilta yi daari ni rek laa wax, ci àddina ak ci àllaaxira. Yow sa problème mooy réussite àddina nga bëgg te xamatoo fooy jaar ak nooy aw ba am ko, wala boog réussite àddina ak àllaaxira nga bëgg te xamatoo nooy jaar ak nooy def ba am ko, lottu nga ci. Sëñ Tuubaa nee na amatoo problème ndax solution ñëw na. Ku bëgg tee jariñu tey ak ëllëg fal yalus bii. Yàlla nee na mani la sa solution ngi nii, jox ma sa bopp rek te bàyyee ma ak sa bopp, ma solutionné seen problème yépp. Kon Yàlla jox nañu solution nun waa àddina, rawatina nun waa Sénégal, ci bépp problème bu nu mën a dal. Te gis nga ñeent yi ma la wax, nit amut problème baa mu naratee am problème bu génn lii: hemman, mafsahun, malaasun, alxayra. Fii kilta yi daari nii ne kooku dafa ñeme engagement. Te nee na yii problème man ñëw ma fi di solutionné problème yi àddina rek, déedéet, àddina maa ci man, ndax malaka ni dunya wa uxra samadu maa hindahu lixtaaru wa Muhammadu manaafixa dunya wal axirata lii, wala manaafixa daari ni lii maa ci man. Waaye noonu laa mane ci bàmmeel, ndax ñaari malaaka ya fay laaj xam nan ma, anal malakayni asaa ilayni yaxrifaani seyxakum xani tawajjuhi ilaykum bi sualihuma. Waaye yowmal xiyaam laa gën a tee man, ndax lu ma fa wax Yàlla mu def ko. Kon man problème bu leen dal, muy àddina ak ginnaaw àddina, muy barsàq, ginnaaw barsàq, muy alaxira, solution baa ngi nii. Sëñ Tuubaa moom solution bu mate nii sax moo mësta am ci jenn jamono. Wali yaxab fii kulli shay'in nafha maha hudaaka wal taxab li rafha. Te Sëñ Tuubaa nee na man problème yi Yàlla solution positive yi la ma jox ma indi ko. Xam nga solution yi itam dama laa bëgg a yëgal dara. Boo gisee ñu naan résultat day topp ci solution, nit yàgg naa solutionné mbir, résultat ba jur négatif, mooy solution ba doon saafara su jur jàngoro. Am na ba tey waa àddina ak mbindeef yi daanaka luñ jéem a solutionné lu ne, buñ ko solutionné ba noppi day juraat jeneen jàngoro, baa sax mu faf jur jàngoro kese. Sëñ Tuubaa nag nee na man nag Yàlla wala fii kulli shay'in, mbir mu mën a doon, problème bu mu mën a doon, solution positive bi la ma jox. Nafa maha hudaaka wal taxab li rafa. Problème bu ma solutionné, problème booba dana solutionné wu, te nee na tawat dutu ci topp, lor dutu ci topp, borom day jariñu tey ak ëllëg rek. Mooy kii nañ ko bàyyee suñu bopp, kii buñ yëgoon lim doon ci noonu. Moo tax Sëñ Tuubaa ñi koy dund ñoom xam nañ ni seen mbir ni mu ko solutionné ku dul sin bi mënu ko. Xel mu dal mi ngay am, Mën ngaa bañ a yor sax ñaari dërëm ba nag sa xol sedd. Milliardaire yaa koy ëpp jàmm, ndax tranquillité gi Sëñ Tuubaa di def ci yow, bëgg Sëñ Tuubaa ak dund ko, xol bu sedd xel mu dal. Nit bu la gisee sax day defee ne yow sa dara jeexul, ndeke sa dara jeexul, ndax ki nga am mooy lépp, muy Cheikh Ahmadul Khadim. Ndax kooku mooy problème stress yi, xol yu tàng yi, xel yu dalut yi, fër-fër ji, yooyu yëpp problème la, feebar la, tawat la. Solution am ak pajam mooy Cheikh Ahmadul Khadim. Sëñ Tuubaa ngoog, kooku mooy solution bi. Moo tax nanu dellu ci moom, nanu ko doyloo, nanu ko bàyyee mbir yi, bàyyee ko suñ bopp. Buñ ko defee suñ lépp dana baax tey, baax ëllëg gënu jëm ci lu faw ko suñ jot ak luñ xalaatu toon. Moo tax Yàllaa ko def moom Sëriñ Tuubaa, yónente bee nu ko sàkkul ca Yàlla ngir mu ñëw doon solution suñ problème yépp. Ba noppi yi solution la boo xam ne moom actualité la, jamono jone mi ngi fi te du fi jóg. Feek 400 at la wax, te at yooyee boo ko firee dëgg mooy fii ak faaw maa fi nekk di leen ñoddil njariñ, di leen jañal lor. Kooku li am solo mooy yëg ko ak xam ko ak dund ko ak bàyyee ko sa bopp. Bu ñu ko defee rek lépp baax. Kon solution problème yépp ngoog Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Khadim. Yàlla noonu Yàlla dimbali ba nu yëg ni nag Yàlla wàccel nañu solution, ñu nangu ko bàyyeeg suñ problème yi mu solutionné ko, suñ lépp baax tey ak ëllëg. Kon seen xaarim loolu rek laa ci doon wax. Sëriñ Tuubaa ngoog, kookuy solution bi. Sëriñ Tuubaa ngoog, actualité baa ngoog. Sëriñ Tuubaa ngoog, résultat positif mooy Cheikh Ahmadou Khadim. Li tax Yàlla di njariñ, yónni yonent bi muy yërmande, wàcc alxuraan muy saafara bépp jàngoro, résultat bi loolu mooy jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba. Te ko mos xam ko nag. Yàlla na nu dimbali ban mos ko te dund ko, te dara ban nu ci rëcc, tan tàmbalee ci ba yem ci moom. Lu ci dëng noonu la, lu ci jub baaxuk sëriñ bi la. Ni mu bëgg ko ne mel Yàlla na nu ko melal, ki mu bëgg ko doon Yàlla na nu ko def. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.